Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek liñ sosoon ak yéen. Waxtaan yi passé yëpp maa ngi woon ak yéen rek ci mbiram xuduud yi, muy ay ñaawteef yu bon yoo xam ne ku ko def sharia day wax ne nañ fudd sa ndigg, ndax li nga indi ci pénc mi day yàq pénc mi. Am ci fuddu ndigg yoo xam ne dafa laaj ay yar yu mel ni 80 yar ci ko xaste, wala 80 yar muy 80 ci ku naan sàngara. Loolu yëpp waxoon naa la ko. Sàngara nag lépp luy màndal rek dugg na ci sàngara. Waxoon naa la képp koo xam ne dafa njaaloo mosta denc, musuñ koo denc 100 yar. Su fekkee mos naa denc mbaa ñi mos koo denc dañ koy rey. Waxoon naa la liwaat muy ak góor jigéen gi xew léegi ci àdduna bi lool, bari lool, yaatu lool, ba am ci réew yu bari. Wate nañ ko ci seen assemblée ya, ñu sañ a takkante góor ak góor, sañ a takkante jigéen ak jigéen. Foofa la mbon xem ak caay-caay di jikko ju bon joo xam ne mala yi waxoon naa la yépp seexlu nañ ko ba mooy yañ ko setti woon. Mbaam xuux léeg-léeg nga gis muy tëb moromam ma, léeg-léeg nga gis ganaar gu góor di tëb moromam ganaaram. Demeet waxoon naa la rab yi ko seexluwut yu néew a néew la. Loola ku ko def yonentu dafa ne rek rey leen ko, rey leen ka koy def, rey leen kañ koy def. Saxaaba yi ñëw nag jël ci waxinu yonentu boobu ne faqtulul faa'ila wal maf'ula bi, déggin wa ñu jël, ñi ne nañ ko lakk, ñi ne nañ jël daane ko ci kaw ak kàmbu, mu fekk dafay taxaw ci étage bu gudd. Yooyu yëpp la ca boroom xam-xam ya waxoon ca wàllu xaddu liwaat, waxoon naa la ko. Moo xam ku sange wala moo xam ku sange wut, yonentu moom dafa ne woon rey leen ko rek mu jeex. Man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faa'ila wal maf'ula bi. Xadis la boo xam ne mbooleem juróom benni téere xadis yi gën a siiw yépp a ko indi. Buxaari yu, Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi yu, Ibnu Maaja, Nasaayi yu rek moo indiwul xadis boobu. Su ko defee nag boroom xam-xam ya wuutee ci niñ koy reyee, kenn ku ci nekk ak gisinam. Ku mel ni Aboubacar ak Aliyu mu ne nañ ko rey ci jaasi bam dee ba pare ñi lakk ko. Sayduna Omar ak Sayduna Ousmane ne nañ ko yéegal ci étage bi gën a gudd, bu doon Ndakaaru nañ ko yóbbu immeuble Kebe, bamax ko rek mu daanu. Loolu la Sayduna Ousmane gëm ak Sayduna Omar. Imaam Baxawiyu jëlee ci Shaabiyu ak Zuhriyu ak Malik ak Ahmad ak Isxaaqa.
Ñoom ñu ne dañ koy jami doj bam dee. Imaam Tirmisi yu jëlee ci Malik ak Shafii yu ak imaam Ahmad ak Isxaaqa, loolu lañ gëm. Mbooloo ñu bari ci fuqahaa wu yeneen yi ñu ne dañ koy géttéen géttéenu rek, ku njaalo 100 yar lañ koy dóor su fekkee sange woon na, bu sange wut ñi ray, bu fekkee sange wut ñi jaw ko 100 yar, bu sange woo ñi ray ko. Ñi wax loolu Saïd ibnu Musayyib ca la bokk, Ata ibnu Abi Rabaax ca la bokk, Hasan al Basri ca la bokk, Qataada toog imaamu Naqai yoog Thawri yoog Awsa'i yoog imaam Shafii ca jenn waxam jëm jëlee ci moom, ñaari wax lañ ko jëlee. Ndax ñoom dañ ko def tashbih ci njaalo ne dafa jël xawraam am fu mu ko tàbbal ko moo ki njaalo ñoo xem kepp. Ñoom loolu lañ gis. Abu Hanifa ak mbooloo mu ànd ak moom ñu ne képp ku jëf-jëfi liwaat kenn du la rey, kenn du la géttéen géttéeni njaalo, waaye dañ lay tëj yaree la ko ba nga tuub. Loolu mooy gisinam, waaye gisinu njëkk ya daal moo gën a wér, muy bi Seydina Aliyu gis ak Usmaan ak Aboubacar, te mooy rey rek mu jeex. Waxoon naa la ko xasteeg 80 yar yañ koy dóor ak sartaay ka ñuy xas. Xataa waxoon naa la sax ku sàcc li nga sàcc mat rubu dinaar, benn dinaar buñ ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ba ku sàcc lu toll noona day yéeg ka wàcce, daanañ ko gam-gamlee 15 000, mais léeg-léeg dana dem ba ci 23 000. Li ma koy mujj a laajte ci 23 000 la tolloon. Ku sàcc lu toll noona, dañuy dagg sa loxo bi, daggee ko ca tikku njaree mooy loxob ndeyjoor ba, nga sàccaat ñu dagg loxob càmmooy ba yépp. Waxoon naa la ko, la ko yonentu bi xàttee woon ca Fatimatu almaxsumiya mi sàccoon, jël takkaay rek bu ko xàbbee tëdd ca. Waaye keroog bañ ko indilee yonentu bi mu xàtte ne nañ dagg loxo ba de. Boo demee sax leen ci fuqaaw yi dañuy wax ne buñ daggee loxoom ba dañoo war a jël loxo boobu aj ko ca doq ga, muy dox ci pénc mi ak société bi, ku ko gis xam ne kii mooy ki sàccoon. Loolu dana ko jàjji, waaye en même temps dana jàjjaale mbooleem ñu doon def lu bon. Sàcc ga nag lu mu doy doy waar, boo tuubee rek gannaaw bi nga sàccee yàlla mën na laa jégal sa bàkkaar ba, mais dagg ga moom man ta demee bàkkaar ya de, waaye tuubal rek dugg ci qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafuru rahim. Loolu rek ci lay mën a dugg de. Demal seeti ko ci suratu Zumar, boo demee da ko ci fekk ci aaya 53 fa la nekk de. Moo tax aji sàcc ji daal fokk mu tuub. Sama borom waxaat na ko wa inni la gafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Loolu boo ko bëggee fekk yaa ngi koy fekk ci suratu Taaha aaya 82, foofa la nekk. Moo tax mbiri sàcc, borom bu tuubee rek gannaaw bi mu defee caay-caay gu bon gi dafay tuub rek, bu tuubee rek sama borom jéggal ko de ci mbaaxam. Yonentu bi mos nañ koo indil ab sàcc, dafa sàccoon gëléem. Yonentu bi xool ko ne ah kii de foogoon naa ne du sàcc, maa i xaaluhu saraqa, njortu moon mu sàcc de. Mu ne ko waaw, sàcc kat ba taxaw ne ko wallaay man maa sàcc de. Yonentu bi ne dem leen ngeen dagg loxo ba pare ngeen ñaas ko indil ma ko. Bañ daggee loxo ba ñaas ko indil ko ko, yonentu bi ne ko tub ilallaahi, tuubal jëm ci yàlla. Su ko defee rek yàlla nangu la sa tuub. Mu tuub. Loolu Daarul Qutni yu moo génnee hadis bi. Waxoon naa la gannaaw sàcc mbiram rëbboo, ñiy dox di agressé, tabaarakallaahu ku leen romb ñi rey la. Léeg-léeg ñi laaj la sa alal, boo riposté ñi rey la. Bu dee jigéen sax gu mel neneen nga ñi tëddee la. Ñooñu ñooy ñi gën a bon ci pénc mi. Moo tax bu ñu leen jàppee mbugal mu tar lañ leen di mbugal. Te waxoon naa la mbugal mañ leen doon war a mbugal yëpp, yooyu yëpp waxoon naa la ko. Suñ leen jàppee ak la ca Maalik wax ca wàllu mbugal ma, tabaarakallaahu, dagg seen loxoy ndeyjoor yeeg dagg loxoy càmmooy yeeg ci jàllawle, loxoom ndeyjoor ak tànkab càmmooy ak pandar gañ leen di pandar ak la ca xaju lépp, kenn ku ci nekk nam gisee woon xatte yooya ci borom xam-xam yi waxoon naa la ko. Yooyu waxoon naa la tamit murtat ku génn ci diina ji dañuy jël alalam ja dugal ko bayti maal, moom mooma génn ci diina ji dañ koy rey. Su ko defee buñ ko reyee Mbokkam xéeféeram yi buñ ko suulee baax na, buñ ko suulut bañ ragal mu yàqu, ñu ñëw defal ko mu waaraat. Mu waaraat nag waxoon naa la ko gas ba mu xóot rek nga jalañ borom ci biir, fu mu jublu baax na. Yooyu yëpp jaaroon naa ci leeraloon la murtatak nañuy jëlee alalam di ko dugal ci bayti maal. Waxoon naa la màndarga yoo xam ne tabaarakallaahu ku ko yore dañ lay jàppee ngay ku murtat, ak ay kàddu yu bon yoo xam ne ku ko wax dañ lay jàppee ngay ku murtat, te loolu bari ci suñ penc mi lool ci ji jamono. Waxi bokkaale rek ak wax joo xam ne ka ko wax foofa rek lañ ko waroon a fekk rey ko benn yoon, ndax lislaam rey na ko bu yàgg. Ba ma ca bàyyee ko waxoon naa la naan sàngaraak li mën a yàq, tabaarakallaahu ku ko naan ak 80 yarañ la war a caw. Sàngaraak jàngoro yu bon yi muy bijjël ki koy naan ci boppam, te lépp luy màndal nit rekk sàngara la. Yooyu yëpp leeraloon naa la ko ci waxtaan yi yëpp paase. Moo xam dañ koo tux, moo xam dañ koo naan, moo xam dañ koo fóon, moo xam dañ la koo pikiir. Yooyu yëpp comme màndal na nit rek sàngara la. Su ko defee waxoon naa la commerce ci sàngara ni mu xaraamee, nal gaag la ca xaju. Waxoon naa la fukki yàlla rëbbu ci sàngara te bàkkaar boobu rekk ngay fekk. Yëpp dama ci doon jaaraat ndax boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllu njàngale dañuy wax ne baamu li nga waxoon façon la ci njàngale. Moo tax ma jaaroon ci di ko résumé, mais yow mi ma doon déglu yëg nga ne jaaroon naa ci yooyu yëpp. Dama bëgg a ñëw nag pour wax la li boroom xam-xam yi wax. Gannaaw bi ma la waxee ku njaaloo nañ koy gétténee ak ku sàcc ak ki naan sàngara ak ki xaste ak góor jigéen beeg ki jëf tabaarakallaahu ñaari jigéen ñuy sëy. Kon dana aajowoo ma wax la mbir mi, dossier bi bu xasee yegg ci loxol justice bi, ndax mën nañoo ñaanati intervention ci géttéen ya, wala yow bi nga defee lu bon lii nga suturaal sa bopp comme yàlla suturaal na la, nga noppi woon rek bañ a dem di kalaame sa bopp, ndax loolu moo gënoon, wala dem kalaame sa bopp. Dinaa la wax tamit ci géttéen yi ndax moom dafa nekk luy jàjji rek wala ndax dafa nekk luy effacer sa bàkkaar yi nga defoon yépp. Ni boroom xam-xam yu wuutee ci ndax xalil xuduudu zawaajirun am jawaabiru. Xuduud yi moom zawaajir la am jawaabir la, li ci boroom xam-xam yu wuutee. Waaye daal li ma la bëgg a xamal, dana xaraam ci bépp ab jullit muy ñaanal intervention koo xamee na nii dossier ba yegg na ci loxol justice bi. Bàyyil yoon mu def li war ca loola. Daraja joo mën a am bu mbir mi xasee yegg ci loxol yoon rek, te yoon nekkul kuy teggi yoon, du dagan ngay ñaan intervention. Ndax saa yoo woñee loxol yoon balam waroon a xatte xattewut ko, ñi niinil dossier bi te xaq jaa ngi aju woon, loola lépp ci caay-caay ak waajaak mbon nga dañ koy jël këpp la ko yow moom, te du wàññi ca moom bàkkaaram ba dara, ngeen séddoo ko. Ndax mooy ki def lu bon, waaye yow mii yaay ki ko dimbalee ba tax na lañ waroon a teg ci kawam ci ay pen teguñu ko ko. Kon nag képp ku defa teg caay-caay nekk sab taalibe, yow sëriñ bu may mën a déglu foo mën a ne, bàyyil li yoon wax rek ñi gàcc ko ca kawam. Waaye bul dem àqi jàmbur aju ca, ndax dafa sàcc alali jàmbur, wala dafa trian alali jàmbur, wala dafa luubal alali jàmbur, wala dafa yàq deru nit, wala dafa yàq njaboot ak jàmbur, wala dafa indi ci pénc mi lu mën a yàq nit ñi ci dorog, ci sàngaraak yi ci aju. Doomi jàmbur yu bari jaaree ca dof. Nga ne comme sama taalibe la, ku mën a joxe àddiya la, taxawal ma ñaanal ko intervention ñi yemale dossier bi foofa.
Su boobaa yooyu yëpp dañ koy jël ci ay bàkkaar gàcc la ko yow ci sa kaw, yow mi ko ñaanal intervention. Ñaan intervention daal fi mën a amee mooy lox mbir yi yeggagul ca justice ba, te mbir ma nekkut yàq guy roogaat ci société bi. Ñaara ko séq rek wala ay famille, nga taxaw ñoom ñaar dajale leen wax wax ju rafet ba seddal xolu ñañ tooñ. Su fekkee luñ jëloon ci seen alal la, nga yëkkati sa poos fay ko mbaa nga fayloo waaja ba waaja ne man li newoon ci man yépp banaa ko. Su boobaa boo ñaanee intervention dana nekk lu jariñ. Waaye ànd ak loolu lépp sax bu amoon te fekk waa ji caay-caay gii mu def lu mën a yàq pénc mi la, bàyyil yoon tegu ca kawam ba lañ koy war a teg ñi teg ko ca kawam. Loolu la chariatul islaamiya bi àtte. Moo tax xadis la bopp Abu Daawuda génne na ko, Nasaayi ak Xaakim, mu bokk ca xadis Umar ibnu Shuaybu, mu jëlee ko ca baayam, mu jëlee ko ca maamam, mu ne yonantu bi dafa daan wax ne na ngeen di jéggalante ci géttéen yi lu dox ci seen diggante, fekk xegsee gut ci man. Bu xegsee ci man nag, bu ma kenn ñaanal intervention. Taaful uduuda fii ma baynakum fa ma balagani min haddin faqad wajaba. Looloo waraloon Fatimatu almaxsuumiya bam sàccee càcc ga yegg ca dossier ba yegg ca loxol yonantu ba, ñooña def délégation seeti Usaamatu bnu Saydin pour mu ñaanal ko intervention. Keroog yonantu bi dafa mer ba jug taxaw ne ko: waaw yow Usaama, yaa am fitu di ma ñaan intervention ci loo xam ne yàlla àtte na ko ba pare. Xanaa xamoo xeet ya leen jiitu woon li leen xalagoon? Koo xamee dafa takk ndomb ak tànk wala mu bokk ci parti sàngam ci wàllu pouvoir bi, bu defee ak caay-caay ñi mësal ko. Su fekkee ku néew doole la def lu du yoon, def maanaam ak caay-caay ñi jël ko teg ko ci kawam. Loolu rek moo xalagoon xeet ya leen jiitu woon. Lislaam xamut ki nekk ci parti pouvoir bi, ki nekk ci opposition bi yëpp, kenn ku ci nekk li lislaam xam la nga def daal nañ la àtte bam jaadu rek nañ ko di teg ko ci kawam. Ci la yonent bi jug taxaw ne maa ngi waat ne Faatimatu mi sama doom bu sàccoon sax ma dagg loxoom bi. Soo foofu wax nag la Usaamatu tiit lool, nit ku ñuul la woon, suñ mbokkam nit ku ñuul la. Kon gis nga ba ñu laajee ki yonent bi gënoon a bëgg, ndeke yonent bi saxaabaam yëpp kim ci gënoon a bëgg mooy nit ku ñuul, mooy Usaamatu bnu Saydin. Moo tax Aysatu mooy wax mu ne génn jigéen di Fatima dafa doon sàcc ay bagage, dafa daan ab bagage yi jàmbur, ay takkaay di ko weddi, sàcc ko. Ñi digle mu dem ci yonent bi pour mu dagg loxo ba. Bu ko defee ñu dem ci Usaamatu ibnu Saydin wax ci ak moom, Usaamatu wax ci ak yonent bi, yonent bi ne ko: yaa Usaamatu, laa araaka tasfaxu fi haddin min hududillah. Yow dag ma, yow yaa may jéem a ñaan intervention ci lu yàlla te ba pare. Ci la taxaw ne ko daa innama halaka man kaana qablukum bi annahu ida sariqa fihim alsharifu tarakuhu wa ida sariqa fihim addaifu qata'uhu walladi nafsi bi yadihi law kaanat Fatimatu bintu Muhammadin sariqat la qata'tu yadaha. Koo defee nag boobu hadis imaam Ahmad, Muslim, Nasaayi yu moo génnee hadis bi. Kon nag ñépp ñu yàlla dogal ñu yore pouvoir di ay kilifa war nañoo baxi xel ci hadis bi yonentu bi jàngale. Tekkiwut ne ku yàlla jox gannaaw nga war a làqe. Xam na caay saay saay yoo xam ne ku leen làq yaa yàq réew ma, ku leen yàq, ku leen làq caay-caay dootul dangati mukk ak mbon ca réew mooma ñi leen di làqee. Yonentu bee ëpp gannaaw ñépp, waaye mosta nangoo làq ab saay-saay. Képp ku deful yoon dafay bàyyi yoon rek wéyal xatteem ci sa kaw, loola jàjji la jàjjiwaale ñi ci pénc mi. Su ko defee nag moo tax keroog lii la yonentu bi waxoon, te xoolal pouvoir bi mu yoroon, xam ne lu mu wax rek yàlla ànd ca. Waaye gis nga ko keroog ba lii xewee ci diriyànke boobu, bokk ak moom benn parti, dekk kilifa goo xam ne ku mën a joxe addiya la, jigéen gu bari teraanga, waaye terewut yonent bi dafa jël loi ba teg ko ci kawam. Moo tax loi dëgg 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 ma nga war a tàmbalee ci ka ko rëdd.
Jaar ca ña tegu ca kawam, door a wàcc ki ña ci gën a suuf. Waaye bu demee ba àdduna hegg foo xam ne loi moom ña gën a néew doole dong ñoo koy yëg, loolu àdduna bu tukki la. Te loolu ñu bëri nga koy dund ci àdduna bi, ñu ngi koy dund. Bu fekkee ne ab baadoola sàcc na nen ab ganaar, ñu jël la tëj la ci kaso gi, boo amul sens def fa 10 at, sa dossier bi kenn du ko xool. Nit ki taxaw sàcc ay milliards di daagu, bu ko defee ñu koy escorter fu mu mën a dem, mutaar ya dar ko. Xam nga ne loolu musiba mu rëy rëy la. Kon nag daal bu àdduna demee ba nga xam ne daal def njombe gu tuuti mooy njombe, waaye def njombe gu rëy moom boo ko defee mën caa génn, loolu musiba la, nañ koy daw. Lu bona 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 bon la. Lu ci mën a nekk nag bu yowmal xiyaamee ku làq ku làquwut yaa ki nga làq yëpp, bu yowmal xiyaamee Yàlla boole làqart leen, atte leen, la tegu ca xàq ñooñu ñëpp mu nangu la ko, këpp la ko. Loolu lañ ciy daw. Kon wax naa la ne kon dossier bu xasee yegg ci loxol justice, kenn wartu caa ñaanati intervention. Moo xam ak càcc la, moo xam ak naan sàngara la, moo xam ak njaalo la, moo xam ak xaste la, moo xam yeneen ak yeneen. Mais su fekkee ne dafa nekk loo xam ne tamit yegg ko ci loxol justice sax, te fekk muy lu bon lu ñaaw loo xam ne lu mën a yàq pénc mi la, nañ fexe mu yegg ci loxol justice. Kenn waru ca ñaan intervention. Ku ca ñaan intervention mbaa nga làq ko rek, yaay ki yàq pénc ma. Kon loolu nañ cay daw. Waaye nag su fekkee ak tarxiis la bu dox ci diggante famille mbaa mu dox ci diggante ñaar, xeggaguñu ci loxol justice bi, mën nañoo fexe arrangé ci seen biir. Arrangé ga nag bul wañ loxol ki néew doole ñu tooñ ko nga xeñ ko xàqam, waaye seetal lañ ko tooñee nga ñi fay ko ko ba mu dugal ci poosam, doora nag ne baale naa. Loolu la lislaam bëgg. Junjaloon naa la point nëbbatu. Mooy kat bi mooy ba pare kenn yëgu ko, mu ne man duma dem di jébbal sama bopp yoon, damay noppi nii rek toog, muy tasattur, atasatturu ala loxosaati, suturaal mooy kat yi bañ leen a annoncé ba ngi jël seen dossier di ko yóbbu ci yoon. Lu ci lislaam wax, lislaam dafa ne idaa raa muslimun aqan lahu ala masiyatin wajaba alayhi an yanhaahu an fi'liha bil xikmati wal maw'izati al xasanati faqad yartadi'u wa yarji'u ila rusdihi wa yaqla'u an dhanbihi. Mu ne jullit bu mën di doon bu gisee moromam jullitam muy indi caay-caay ci pénc mi lu Yàlla bëggut, yonent bi bëggut ko, dañoo bëgg d'abord nanga ko waar, waar ga nga teg ko ci ak xereñe, xoo ko ba mu ñëw yaag moom ak Yàlla rek, nga ne ko kilifa gu day ni yow, sutura gi la Yàlla may, wërsëg wi la Yàlla may, jàmm ji la Yàlla may, njaboot gi la Yàlla may, famille gi nga bokk, waroon ngaa jombale sa bopp def jëf ju bon ji. Boo ko waxee loolu Yàlla mën naa dogal mu jàjjeeku. Bu jàjjeekoo nag baxi loola, dañoo bëgg nga suturaal ko. Bu ko defee kon su boobaa suturaal ga dana nekk luy saafara mbir ma, ndax mbir ma dugg wàllagut ko kenn, foofa la yam. Kon ku gis lu gisuwut ci pénc mi nit def ko rek, xoo ko ngeen wéet, nga waxtaan ak moom, maag yow benn lañ, bëgguma dara luy yàq sa der bi mbaa muy luy lay tilimal mbaa muy loo xam ne dafay indi la problème ëllëg. Su ma sañoon daal jëf ji nga bàyyi ko, ndax da ngaa am njaboot, da ngaa bokk ci famille bu baax, fi nga bokk dañ laa yaakaar. Bu jàjjee ko fa lillaahi alhamdu, jooju wax ko ko wax muy gor, am na lu mu war a mën a def ci moom. Su fekkee deful ci moom dara mu defaat jëf ja, fa in takarrara, su fekkee ne nag dafa koo defaat, kooku nag moom dafay war nga dénoncé ko, ñu yóbbu ko ci yoon, yoon wëyal li mu war a def ci moom. Bu fekkee dafa laaj ñi war koo caw, ñi caw ko. Bu laajee ñi war koo rey, ñi rey ko. Bu laajee ñi war koo tëj, ñi tëj ko. Bu laajee ñi war koo jàjji, ñi jàjji ko. Lu lislaam yoonal ci moom rek ñu war koo def. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Kon première lu bon boo ko gisee ci nit, xoo ko nga nanga ko suturaal te nga xoo ko yedd ko. Bu ko ñaareelee nag, waxuma di ko ñetteel nag, na nga ko dénoncé. Moo tax suturaal nit ñi lu baax la. Yonentoo waxal ne man satara awrata axiihi al muslimi satarallahu awratahu yawmal qiyaamati. Képp ku suturaal awraay nit ñi, bu yawmal qiyaamee fi ñëpp soxlaa sutura, Yàlla dana fa suturaal.
Waaye lu ma xam ci nit ñi wax ko, toog ak nit ñi di leen enregistré, ñu ngi wax loo xam ne kenn bëggul ñu dégg ko, nga jël ko enregistré ko, publier ko, xëy yàq nit ki, yàq njabootam, yàq ay doomam. Loolu yàlla bëggul ko. Ku ko def yàlla dana wuññi sa sutura. Loolu sax la yonent bi tegee xadis bi: wa man kashafa awrata axiihi kashafa allahu awratahu. Képp ku huññi suturaay nit ñi, awraay nit ñi, yàlla dana wuññi sa awra. Teg ca sax mu ne yàlla dana la gàccaal donte ci sa biir néeg nga nekk. Yàlla dana la teg gàcce gu ne fang donte sa biir kër nga toog génnoo sax, gàcce ga dana la fa fekk. Loolu du jeex. Ñi fi newoon di yàkkamti torox nit ñi, torox di jonkanu nit ñi pour nit ñi torox, foofa lañ far jonkan ba far torox fa. Loo dégg ci nit ki publier ko, tasaare ko, kooku ki gisee ñaareel balaa yàgg rek yàlla teg ci kawam njombe moo xam ne ñëpp dañ téye seen gémmiñ ne lii nu mën a amee. Yonent bee ko wax, xataa yafdaxuhu fi baytihi. Kon nag nañ bàyyi xel, nañuy suturaal nit ñi bu baax a baax. Ku mat amut, yàlla rek mooy ki mat. Nit ki tamit ku bëgg ku la suturaal na nga suturaal sa bopp. Boo njuubee juum gu njëkk ñi suturaal la, fexeel ba bul juumaat ca loola. Boo juumaatee nag dañ laa war a dénoncer, ndax caay-caay googu bañ a law ci société bi te bu la kenn làq tamit. Moo tax Saïd ibnul Musayyib mu ne déggee naa ci yonantu bi, jëlee nañ ko jëlee ci yonantu bi mu wax ne yonantu bi waxoon na génn góor ne ko fekk na góor gi ndeysaanam dafa ñëwoon jébbalu si, fekk ma ngay tawat ak góor ci njaalo. Bu ko defee keroog la moom lay wax si ne balaxani anna rasulallahi qaala li rajulin min aslama yuqaalu lahu husaal wa qad jaa yashku rajulan bi zina wa dalika qabla an yunsila qawluhu qabla an yunsila qawluhu taala walladina yarmuna almuxsanaati thumma lam ya'tu bi arbaati shuhadaa fajliduhum thamaanina jaldatan. Saïd ibnul Musayyib moo ne dégg naa ñu ne yonentu bi de amoon na génn góor gu bokk ci Bani Aslam, ñu ko daan tuddee Husaal. Dafa ñëw ci yonentu bi di ko tawat ne ko daal xam na waa joo xam ne njaaloo rek la fi nekkee, te ba mu koy wax booba aaya ji wàcce gut, wallazina yarmunal muhsanaati ja nekk ci suratu Nuur wàcce gutoon. Yonentu bi wax ne ko yow Husaal, cey boo ko suturaaloon ci sa làmbaay gi nëbb ko kon de mu gën nga bañ koo siiwal daal. Kon nga gis ne suturaal nii dafa baax. Yaxya ibnu Saïd mu ne man de hadis bi ma jàng léegi nettali naa ko ci place boo xam ne Yasiid ibnu Nuaym ma nga fa di doomi Husaal al aslamiyu. Ba mu ko waxee Yasiid ne Xusaal sama maam la, ne wax jii di hadis bii nga wax du bu dëggoo dëggoo dëggu la. Kon waaja la woon joo xam ne dafa doon njaalo bokk ci Bani Aslam, genn góor gu ñu tuddee Husaal ñëw tabaarakallaahu wax ko yonantu bi, mu ne ko boo ko suturaaloon de mbir mi bañ a senn mooy li gën. Booba na wala na yarmunal muhsanaati wàccagutoon. Bañ ko nettalee ci kanam ab sëtam, sëtam ne man mii ci famille boobu laa bokk, loolu dëgg la. Kon lu nit man ci suturaal doomu aadama yi na ko def. Ku suturaal doomu aadama yi yàlla suturaal la, ku xawi suturaal nit ñi yàlla xawi sa sutura. Xam na ñoo xam ne nag kenn mënu leen suturaal, ndax li olof yi daan wax ne ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Def ñaawteef goo xam ne dafa ne fàng ne ràññi, ñaawteef goo xam ne tabaarakallaahu hee gu yàq ak pénc la. Demee ni jël ay xale yu ndaw mataguñu ay 8 ans, ñi amaguñu ay 10 ans ngay tëdd ak ñoom. Demee ni tëdd ak sa doom ba sa jabar ji xam ko, loola bu la bàyyee noona pénc mi yàqu. Na la ko wax wax ak yow, boo ko defaatee nag na la danoncé ñëpp yëg ko. Yaa ngi nii sa jabar ñëw indi fa xale, tabaarakallaahu ngay tëdd ak moom di tëdd ak rakkam, loolu fokk ñu dénoncé ko. Yaa ngi nii di nit ku bon, nekk góor jigéen di sëy ak góor ñi, nit ñi xam ko ci yow, sa jabar xam ko wala sa papa xam ko, na ko dénoncé. Sa doom a ngi nii di jaay boppam ci mbedd mi ñëw di la jox ngay def dépense, xoo ko nga yedd ko, bu mënul nga dénoncé ko, lu yoon wax ñu def ko ci moom. Waa jaa ngi fii ci koñ bi ji jaay dorog, nga xam ko, xoo ko nga wax ko ci sutura, bu ca delluwaatee nga dénoncé ko, li ko may day yàq waa koñ ba. Demeet am na caay-caay yoo xam ne ku ko nëbbu ci pénc mbaa nga nëbbu ko ci dëkk wala nga nëbbu ko ci quartier, yooyu ñooña di saay, yow kenn gënu laa nekk ab saay-saay.
Kon yooyu dafa jar a bàyyi xel. Am na loo xam ne kenn du ko nëbbu. Boo ko noppee xaale rek mu yàq lu bari ci pénc bi, boo ko noppi waale mu yàq lu bari ci kër gi. Te nag loolu dafa mel ni tey dafa xew, def lu bon daal dafa mel nit ñi daal def lu bon moo xew rek. Wax lu bon, def lu bon, comportement bu bon, jamono jii daal dafa mel ni loolu moo xew. Kon wax naa la suturaal nit ñi ba mu ko laajee, waaye wax naa la tamit xawi seen sutura tamit ba mu ko laajee. Li ci des nag ci tomb bi mooy alxuduudu jawaabirun aw sa am zawaajiru, mooy maanaam géttéen yi moom dafa ñëw di jàng bàkkaar yi nga defoon ba tax boo sàccee buñ daggee sa loxo bi rek bàkkaarab sàcc ba dem na, même donte tuuboo. Boo njaaloo buñ la cawee bàkkaarab njaaloo ga dem na donte tuuboo. Boo xastee buñ la cawee 80 yar bàkkaar ba dem na donte tuuboo. Boo naanee sàngara ñi caw la 80 yar, maanaam bàkkaar ba dem na donte tuuboo. Am na ñu gëm loolu ci borom xam-xam yi, dinaa la ci yagsil. Wala ñu ne sa waajir la, caw yi ñu lay caw dana la jàjj doo ko defati. Ku gisati lii ñu indi la ci place publique caw la ci sàngara mbaa ci xaste mbaa ci njaalo ak yu mel noona, nga ne lii de man ba may dee dootuma ko defati. Su ko defee nag borom xam-xam yi wutee ci ñaar yooyu ban la ci, daa la ko wax. Li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne nit ki bu defee bàkkaar bu mel ni sàcc, njaalo ak góor jigéen ak xaste, bu ñu jëlee pen ba muy àtte ba teg ko ci kawam rek, bàkkaar ba bi mu amoon yépp dafay raaf. Moo tax mu ne dhahaba aktharu ahlil ilmi ila annahu man ata dhanban mujiban lil xaddi fa uqima alayhi al xaddu fa inna dhaka yakunu kafaratan lahu fala yu'adhabu bi dhanbihi hadha yawm al qiyama. Su boobaa daal li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo gëm ne bàkkaar boo defati buy waral géttéen nga def ko ba ñu jël géttéen teg ko ci sa kaw, moo xam dañ laa rey, moo xam dañ laa caw, boobaa rek loola dafay fanqaale bàkkaar booba. Bu yowmal qiyaamee kenn du la mbugal ca bàkkaar booba. Li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ gëm. Ñu tegtaloo xadiisu Buxaari yu beeg Muslim, boo demee ci sayu Muslim ak Buxaari yu fekk ko ca, mu bokk ci xadiisu Ubaadatu bnu Saamit, mu ne ñun de dañoo nekkoon ak yonantu bi ci benn place. Yonantu bi ne da ngeen a ñëw jaayante, da ngeen di jaayanteeg man ne bu leen bokkaale yàlla ak dara, ndax yàlla bokku leen ak dara, du ci bind, du ci rey, du ci wërsëgal, du ci dekkil, du ci fay. Na ngeen jaayanteeg man ne bu leen njaalo, na ngeen jaayanteeg man ne bu leen sàcc, na ngeen jaayanteeg man ne bu leen rey bakkan bu yàlla xaraamal ñi war koo rey. Ku matal ci yéen kóllëre lii, du ma njaaloo, du ma bokkaale, du ma sàcc, du ma rey nit, payooram yàlla la war, yàllaa koy fay. Képp koo xam ne nag def na lu wuuteeg loola, mbugalam boobaa bañ mbugal ko mu def lu wuuteeg loola ba tax ñi jël atteeb loola ne dafa sàcc nañ dagg loxo ba, dafa rey nit nañ ko rey, dafa njaaloo nañ ko caw mbaa ñu rey ko, comme dafa sangewu, bu sangewut ñu caw ko. Mu ne su boobaa loolu buñ ko xasee teg géttéen googa, loolu day nekk kafaara ci moom. Moo tax ñu bari gëm ne boo defee lu bon ba tax ñi jël atteeb yàlla gàcc la ko, su boobaa atte booba dafay fanqaale sa bàkkaar booba, bu yowmal qiyaamee kenn du la ko teg. Mu daanee xadis ba nag ne ku def lu defuwut, moo xam sàcc mbaa njaalo wala nga naan sàngara ak yu mel ni moom, mbaa ak yu mel ni moom, nga suturaal sa bopp, yàlla suturaal na la, kenn yëgu ko. Ah, bu neexee yàlla, yàlla jéggal la. Bu neexee, bu ko neexut, bu yowmal qiyaamee mu teg la mbugalam. Loolu la yonent bi daanee xadis bi. Boo ma dégloo ma jàngale xadis bi, mi ngi ci Buxaari yoog Muslim. Ubaadatu bnu Saamit moo génnee xadis bi. Yonent bi dafa wax ne, Ubaadatu bnu Saamit moo ne qaala kunna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi majlisin fa qaala tubaayi'uni ala an laa tusriku billahi shay'an wala taznu wala tasriqu wala taqtulu nafsa allati xarrama allahu illa bilxaqi fa man wafa minkum fa ajruhu ala llahi wa man asaaba shay'an min dhalika fa uqiba bihi fa huwa kafaratun lah wa man asaaba shay'an min dhalika fa satarahu llahu alayhi fa amruhu ila llahi in shaa afa anhu wa in shaa adabahu. Buxaari yu Muslim bokk ci xadiisu Ubaadatu bnu Saamit yi. Kon loolu mooy gis-gisu lislaam. Lépp loo def Lu defuwut bañ jël atte ba teg ko ci sa kaw rek, atte ba dafay fanqaale bàkkaar booba noona. Loolu la li ëpp ci boroom xam-xam yi gëm. Kon nag taxawal géttéen daal ñu ne day kafaare wala bàkkaar ya, waaye en même temps tamit dana la jàjji ba doo ko defati, dana jàjji keneen ku dul yow ba dootul defati loola. Ku fekk fu ñuy cawee ku njaalo, billaahi boo xamee jom dootoo njaalooti. Ku fekk ku njaalo ku sange woon ñi koy rey, billaahi boo ko fekkee buñ koy rey dootoo ko defati mukk. Ku fekk ku xaste ku ñuy caw 80 yar ci place publique, billaahi dootoo ko defati. Ku fekk ku naan sàngara ñi koy caw 80 yar, soo xamee jom dootoo ko defati. Kon en même temps jawaabir la, mais en même temps sawaajir la. Su ko defee nag kon loolu leer na ca tafsirul quran ba waxoon naa la gis-gisu Maalik ak imaamu Shafii yu lañ ca waxoon ci diggante ñaar yooya. Léegi nag dama lay wax rek na ana kan moo war a teg géttéen atte yi ñuy wax, loi yi ma wax ci diggante sàcc ak njaaloog naan sàngaraak, kan moo war a tege géttéen booba, kan moo war a appliquer at maanaam atte yooya muy loi yooya ci sa kaw. Imaam bi nga xam ne moo jiite jullit ñi te mooy xatte bi, di nekk koo xam ne al imaam la te mooy xaakim bi, di xattewoo téere bi Yàlla ak sunu su yonantu bi rek moo ko sañ. Waa kooku moo ko sañ a def. Booba nag ñun jullit ñi Yàllaa ñu nattu. Lislaam fi mu déparé ba ci Sayyiduna Usmaan, maanaam booba pouvoir bi lépp ci loxol kenn la nekkoon. Lislaam bi mu amee problème rek mooy bi ñu séparé pouvoir yi. Ndax tey bu ilimaan gi taxawoon, boroom xam-xam bi mbaa xalifa général bi taxaw, ki def lu defuwut xam na ko, mais mun ta jël àtte yi di ko teg ci kawam ndax xamewul pouvoir bi. Waaye bi fi Sayyiduna Adama di nekk, pouvoiru àdduna bi yépp ak pouvoiru diina ji lépp ci loxoom la ne. Mooy doxal diina ji, mooy doxal àdduna bi. Bi fi yonentu Yàlla Noox nekkee tamit, ñim xilifoon ñépp ku ci def lu tefuwut sa ñaa jël luwaaya teg ko ci sa kaw, kenn mënu ci dara. Seyduna Ibrahima noona, Seyduna Muusa noona, Seyduna Isa noona, Seyduna Muhammad noona, moo yore woon pouvoir yépp ci loxoom. Ku def lu defuwul rek mu jël atte teg ko ci sa loxo, amul kenn ku mu cay diisoo. Moo yore lépp, moo yore ensemble bi, moo yore palais bi, moo yore jàkka ji, moo yore justice bi, lépp ci loxoom la tege. Ba mu fi bàyyeekoo loolu lépp toxalu ci loxol Seyduna Aboubacar. Ba mu fi bàyyeekoo lépp toxalu ci loxol Seyduna Omar. Bi mu fi bàyyeekoo lépp toxalu ci loxol Seyduna Ousmane. Kàddu gi yépp nekk di benn. Waaye keroog ba ñu reyee Seyduna Ousmane, bañ koy rey la wax ne ci man ngeen mujjee am génn kilifa ak jullit gu ñëpp nangul. Foofa nag rek la jullit ñi commencé nag partagé wu. Ousmane génn na àdduna, Seyduna Aliou taxaw ak ña ko gëm. Xawaari ji topp fële, ñoom tamit génn fële ànd tabaarakallaahu ak Muawiya. Ñaari pouvoir am. Kii bu defee lii ca fële, kii du ko sañ a xatte. Kii bu defee lii fële, kenn kii du ko sañ a xatte. Ñoom ñaar ñëpp génn àdduna. Xasan nekk fi ak Yasiid. Demeet ba Xasan génn àdduna, Xuseyn ak Yasiid nekk fi, loolu continuer. Dawlatul umawiya ñëw, gannaaw si gi dawlatul abbasiya ñëw di dem. Jullit ñi gën di ñàkk seen doole rek ndax ñi ngi dañoo partagé wu. Ñu war a ànd, bu ñu teqalikoo rek néew doole. Ci lañ dem nag tey ba léegi fi mu nag far jullit ñi moom tabaarakallaahu xatte yi ñëpp jàng nañ ko, xatte yi ñëpp xam nañ ko, waaye amuñu sañ-sañ, amuñu force, amuñu kartan guñ mën a appliquer atte yi. Ñemewuñ ko, mënoo ko fee appliquer. Ndax lu ko waral, pouvoir yi dañoo séparé wu. Moo tax foo dem dañuy wax ne waaye ñu ngi nuyu kilifaay diine yi ak kilifaay aada yi. Boobu baat ba mu commencé jug ba léegi ci la lislaam commencé perte dooleem. Waaye kilifa gi genn rek la waroon doon. Kilifa ak aada gi mooy kilifa ak diine ji. Kilifa ak diine ji moo war a nekk kilifa ak aada gi. Moo jiite palais ba, moo nekk assemblée, moo jiite jàkka ja, moo jiite armée ba, moo jiite lépp. Su ko defee nag ku def ci penc mi lu defuwut, mu indi xat tey luwaayu lislaam gàcc ko ci sa kaw. Su boobaa nag ñëpp ne nemm.
Ku mel noona nag kooku rek moo mën a taxal pouvoir bi. Mais tey fu mel ni kooku ana kana, ana kan la? Moo tax kon loolu ñàkk nañ ko. Mën nañ jàng tey rek ñëpp xam ko, mais fuñ koy appliquer ak ku koy appliquer, problème lay dikk. Laa yuqiimu alxadda illa al imaamu fa huwa alxaakimu bi muqtada kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Fal amru fi dalika ilayhi laa ila gayrihi min aamati nnaas. Loolu la daan demee. Xaakim boobu nag moo waroon a doxal lépp, mais loolu tam ne xamatut. Fal xaakim huwa alladi yuxaqiqu fi lqadiyati wa yataakkadu min xaytu yaatiha, thumma yasduru alxukmu tibqan lima sabata ladayhi min al adillati alqaatia. Noonu la daan demee. Waaye nag tere nañ taxawal géttéen yi ci jàkka yi, ci biir jàkka ji. Nit ki du njaaloo ñu koy dugal ci biir jàkka ji di ko caw. Mën nañ ko defee nag ci buntu jàkka ja, palaasu public yi rek. Mën nañ ko defee ca bayaalu jàkka ja. Nit ki du naan sàngara nga koy dugal ci biir jàkka ji di ko caw. Nit ki du xaste nga koy dugal ci biir jàkka ji di ko caw. Yonent bi moo tere ñiy taxawal géttéen yi ci jàkka yi. Naha rasulullah sallam an tuqaamal xuduudu fil masajidi siyaanatan laha. Ndax loolu bu amee coow la foo dégg di ko dégg. Léeg-léeg tamit man ngaa caw waa ji mu bujj saw wala mu kabine wala deretam ja sotteeku ci biir jàkka ja. Loolu baaxut. Abu Daawuda moo génnee hadis bi, bu bokk ci hadis yi Hakim ibnu Xisaam ya, mu ne naha rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yustaqaada fil masjidi wa an tunshada al ashaaru wa an tuqaama fiihi al xuduudu. Loolu yëpp yonentu nee na ku ñu tooñ nga bëgg a fayu, bul fayoo ci biir jàkka ji. Waa ji wax la rek nga jël kur fañ ko dóor ko ci biir jàkka ja, ngeen commencé dankante, loolu baaxut, ay saaga dafa fay jug. Mu ne bu leen sadd ay way di ko ci biir jàkka ja, waaye tamit bu leen taxawal ak géttéen di ko defee ci biir jàkka ja. Waxoon naa la nag géttéen njaaloog sàcc ak yeneen i ci aju yëpp, yooyu yëpp deesul ko taxawalee ci jàkka. Kon yëpp nañ ci bàyyi xel. Kon gën naa laa leeral juróom-ñetti géttéen yi shariatul islaamiya tudd ne ku ko def dañ la ko war a teg. Sàcc bokkoon ca, naan sàngara bokk ca, xaste bokk ca, ak nguur jigéen tamit tabaarakallaahu bokk ca, ak rëbbu di agressé nit ñi bokkoon ca. Yooyu yëpp jaaroon naa ci, ak lu mel ni murtad génn ci diine ji gannaaw bi nga ci nekkee, yooyu yëpp bokkoon ca. Kon nag xam naa boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla damay dugg ak yow ci xisaas. Xisaas nag mooy ku rey nit rey leen ko, ku dagg loxoom nit dagg leen loxoom ba. Képp koo xam ne def nga lu defuwul daal nañ jël xatteb Yàlla bi teg ko ci sa kaw. Loolu lépp nag buñ ko bëggee fokk jullit ñi xeexaat, boolewaat seen doole, partagé gi ñu partagé seen doole jeg seen kartan gi yépp ñu boole ko def ko benn bolok. Am génn kilifa goo xam ne bu waxee lislaam a wax, bu noppee lislaam a noppi, atte bu mu yëkkati lislaam bi yépp man caa tegu. Waaye feek pouvoir yi mi ngi tasaaroo rek, dëgg-dëgg lislaam du daj mukk di jooy, ndax dana am lu ko naqari waaye du am ku ko mën a fajal. Boo ma toppee suba nag suñ bopp darsu mooy nekk alxisaasu ak ni ko lislaam gisee ak yi ci aju yépp suba ci waxtu wi la doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaam.